Asalaamaaleykum mbokk yi, kon teel a gaaw 7 fan ci weeru kori ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 30 fan ci weeru mai ci atum 2020. 7 fan nag bokkul ci lim yi fàtte, kon bis bu rafet la, manis na ca watu wala daloo ca wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbale ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu. Liñ ciy tere tere wattandiku nag ci bisub gaaw bi mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarati wal jununi wal juzaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waaye ngi ju doon dox ci yoon, fekk fa taxaaru dëkk, mu jël ko toppale ko yoon wa ngir kenn bañ caa loru. Sunu boroom sant jëfam joojee, maanaam nangul ko jëf ja ba noppi jéggal ko ay bakkaaram. Xaddis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 4, tisbaar 13 waxtu yu tegal 31 simili ak 1, tàkkusaan 16 waxtu yu tegal 31 simili ak 1, timis 19 waxtu yu tegal 31 simili ak 1, gee 20 waxtu yu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19 waxtu yu tegal 25 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.